Asalaamualeykum wa rahmatulahi, suma gaañ yi. Ma ne ko ne man la waa seen xarit Home Cooking with Marie Bachir. Yéen ñëpp maa ngi leen ñu nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Ma ne xaaral ma ñëw fii nii rek jokkowante ak yéen, macha Allah, comme que just few days moo des pour Ramadan bi. Ma ne ma ñëw rek bala wante ak yéen axa, te xam ne nag sonal naa leen wit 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 ak suma vidéo yu bari, di fesal seen status yi. Ma ne ko ne macha Allah, waaye dañ ne comme que Ramadan moom baalu axa. Ma ne ko ne wax dëgg neex Yàlla bugga nañ ko si. Ma ne ko parce que xamuloo fan nga juumee wala fan nga waxee loo xam ne nekkutoon lu right, wala fan nga waxee loo xam ne xëj na offen nga someone te yëguloo ko. Moo tax mi ne ma ñëw rek from bottom of my heart pour ma baal leen axa, parce que wax neexut. Léegi-léegi nga wax foog ni li nga wax right na, fekk li nga wax rightut. So me ne ma ñëw rek wax leen ngeen baal ma axa. Ramadan bu ñëw dugg si nii, yal nañ ko dugg si jàmm ak salaam. Yàlla defal ñu si jàmm, lépp luñ oor yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla feesal poos yi, Yàlla may ñu jàmm ju baree baree bare, defal ñu jàmm àddina, defal ñu jàmmi àlaxira. Ma ne ko ne macha Allah rabbi leen wax ne nag, ma ne ko ne amoon naa couple of videos yi nga xam ne fii moon naa ko si time yi Ramadan, si time yi suma diet routine bi. So yooyu noonu rek laa indi rek ñu continuer ko incha Allah rabbi pour Ramadan bi, Ramadan recipes yi, parce que xam naa Ramadan bi dina xala xat trop pour film, waaye incha Allah dina xëj xëjal. Waaye moom am naa couple of videos yoo xam ne is already film ba pare. So wax dëgg neex Yàlla damaa indi yooyu noonu rek, su ko defee muy continuer incha Allah rabbi. Kon yéen ñëpp di leen wax ne am leen a very beautiful Ramadan, ngeen like. Anyway, suma kal yi nag moom def leen danka de Touré Kunda yi. Xam nga ne ngeen Ramadan saa yi ñëwee rek moom ngeen caalit, waaye Touré Kunda yi def leen danka. Baax na, loolu rek laa am pour waxal leen. Waaye yéen ñëpp I love you. Macha Allah, macha Allah, thank you so much for the continuous support, amu leen morom. Soo ma indi suma juice yi ak suma season yi tamit ak suma basket bi, ñu advertise ko den ñu romb. Waaw, asalaamaaleykum suma gaañ yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen seet, di leen ziar bu baax. Man la waa seen xarit Home Cooking with Marie Bachir. Ma ne ko ne ma ñëw rek wan leen ne leen ne macha Allah, comme que ñu ngi dugg si weeri koor bi. So suñ juice si ngi nii, mu ngi fii, maa ngi ko defar, gis ngeen, ma wan leen, after then ma wax leen flavor si. So gis ngeen ñu ngi leen ko defaral bam ok. So gis ngeen fii carotte bi lañ am nii, 1 litre bi la. Lii nii nag suñ hamper basket si la moo dem. So ñu ngi indi woon suñ hamper si di leen ko wan. So juice yu ndaw yi mooy dem suñ hamper si. Am ñu am fii tamit suñ carotte again 1 litre, watermelon 1 litre, nga am mango lassi bi tamit 1 litre. 1 litre yi nag moom mooy jaay. Mu ngi nii again wonjo bi 1 litre, nga am cucumber and then nga am ginger. So suñ juice yi ngi nii. Waaw, macha Allah, ma ne ko ne neex nañ lool, saf nañ sàppa, macha Allah. Defaral, macha Allah, defaral naa leen ko si defal bu set. Waaw, bu jaar yoon, te foog naa ne tamit saf na. Parce que ku ko bëgg rek mën nga maa contact, ñu deliver la, dañoo deliver as well. Su ko defee ñu deliver la ko. Gis nga xeex ka dooraan mu ñii saa yu ma wax si wax fii rek duñu xeex ba maa wax fii. Non yéen, dama leen dee wax lu garaaw, waaye da ngeen ma dee jàpp, doo leen ma dee téye serious. Non, xale yi balaa xale yi di mën a xeex rek ma nekk di record. Waaye mu ngoo, kon ma bàyyi leen, lii laa ne woon rek pour ma wan leen mu ngoo. Yaa man la waa seen xarit Marie Bachir. Baale ma nag tey baat bi xaluta neex noonu, baat bi xaluta neex noonu, jógagut, waaye xam naa si kanam dina eewu. Waa dafa war a eewu fu mu nekk, xam lu moo nelaw. So mu ne ko comme naka laa ko de defee ak yéen rek. Waaw, mu ne ko tey ñu amaat fii another recipe. Waaw, recipe bi nii nag chicken breast laa ko defee. Gi ngeen léegi suma recipe yi sax duy am tur. Xam ngeen recipe boo xam ne danga ñëw rek ne xaaral ma seet ndax su ma ko testé def ko recipe dina ok. Xam nga doo ko mun a jox tur. So dama ko togg ba pare at the end ma soog ko jox tur. Waaw, léegi noonu laay def. Soo gis ngeen ne maa ngi am fii ni suma chicken breast. Gis ngeen maa ngi ko raxas ba mu set, ñëw pour bugg ko dog into big chunks. Maa ngi fi amee suñu vegetable si nga xam ne moom duñ ko fàtte gannaaw mukk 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 mukk. Waaw, comme que healthy eating lañu wax. Ma am fii ni suma mushrooms, dama ko raxas ba pare naa ko dog. Fii ma am fii suma sweet pepper, tomatoes and then cucumber. Ba pare fii ma am suma burger rice bi ak suma one cup of broken rice. Dama ko mix together. So ma dama ko def am lifin, naka lañ ko dee waxee sax, dama ko def Heidi ko fàtte naa sax lan laa war a def maalo bi nii, fàtte naa lu.
Turkish rice.
Non, du Turkish rice bi. Lii last time bi nu ma ko defee woon, nu mu tuddoon?
Fried rice.
Fried rice, jërëjëf.
Fried rice, fried rice laa ko war a def. Xam ngeen ne gis ngeen lii, fried rice laa ko war a ñëw def. Soo gis ngeen moo tax dama ko mix with the bulgur rice and also with this. Soo buggee mun nga ko ñàkk a mix, mun ngaa def rek benn on each, mun ngaa def bii wala nga def bii. Waaw, yow yaa des rek, waaye dama ko tooga, dama def benn pot of bulgur of broken rice, ma def 1, 2 cups of fried bulgur rice bi. Fii ma am fii ni gis ngeen suma ay seasoning saf safal saf safal, yéen a ma gën a xam. Ah, yii moom jartali fenn di ngeen gis as suma def dinaa leen wan lan laay def ak yooyu noonu. Ma amaat fii nii tamit suma yeneen am lifin. So a very quick recipe la ñoo defaat tey comme niñ ko de defee rek. So aca waa aca ñu dog suñuy am naka lañ ko dee sa chicken breast. Léegi fu mu nekk ñoo def suñu diwlin bi, bismillah. Léegi fu mu nekk nañu ñëw nag season suñ ak suñ chicken and lamb nii naka dry seasoning salt bi again maa ko sotti fii nii pour mu neex a use. Moom leen usaat rek. Dina gën a xam ne moo ñëw gunge suñu waañ. Macha Allah, ñu def tamit, ñu def tuuti lifin black pepper, ground black pepper. Soo amee the coarse one tam is fine. Ñu def a little bit tamit, tuuti rek, parce que yii yëpp seasoning salt bi am na koo pare, waaye maa ko bëgga, maa ci bëgg a def tuuti rek noonu. Xëy na soo amutee seasoning salt mun nga faa def any dry stuff boo xam ne am nga ko. Léegi suñ diw bi baax na, dañoo mën a def suñ mushrooms, moom la ñoo njëkk a fry a bit. Xam ngeen man na dama bëgg a mushrooms de, soo leen bàyyi xel suma toogay bari da ngeen ko gis, dama ko bëgg ba bëgg a dee dëgg. Waa léegi nag gars yi, damaa ñëw raxas suma maalo bi. Di ngeen gis ne burgur bi moo gën a bari, den ma ñëw nag moom baxalee ko boor. Léegi gis ngeen fu mu nekk léegi nii, dama dee raxas naa ko. Léegi li may def mooy dama dee measure. Gis ngeen cup bi nii, moom laa use soon bi ma doon nata maalo bi. Soo léegi 3 cups of maalo bi ma def, dama def 6 cups of this water. Waaw, bu nga xam ne naa ko am exactly. Su fekkee ne léegi léegi mos nga ko, su paree xëy na mu xaw a dëgër, mun ngaa yokkat another half, parce que burga bi léegi-léegi daf dee xala naxaree, daf dee xala lifin. Waaye man dama ko dee tooga rek comme maalo rek. Kon naa def naa three. Gis ngeen léegi def naa about 6 cups of the same cup bi ma use, moom laa use. Léegi ma xorom nag, su ko defee waaye foog ma xaar ñu pere. Waa léegi fu mu nekk nag, suma vegetables yaa ngi nii, dama ko bugg a try ma def ko fii nii, ma defa ko mu ñoraa moom together. Soo bëggee mën nga ko baxalee aside, waaye man dama ko si bugg a def rek tey, nga xam ne tamit vegetables dina am cafka bi. Waaw, lii de laa leen indil tey. Moo tax may leen ne si ending bi la moo am tur. Lii du mun a am tur léegi sax, ma bugga pour mu ñor. Def ko nii rek, yokkaat ci tuuti ndox rek, déppa ko, su ko defee pour mu mun a ñor, parce que man dama di bëgg mu ñor. Ah, damaa lifin suma benn sista lay waxal nii si téléphone bi de, moom tamit duma bàyyi ma wax de, ma record ak suma nit ñi. Ah, so mu ngoog. Léegi fu mu nekk dama say yokk tuuti ndox, tuuti ndox rek. Xam nga ganaar moom am na ndox ba pare, pour mu ñor, lii pour mu ñor la, pour vegetable si ñor. Waaw, ba pare tamit dinaa si def a little bit of suma seasoning salt, xaw ma lii bi. Hold leen ma ñëw.
Waa, léegi gis ngeen suma seasoning bi ngi nii, all purpose seasoning bi dama ko si tamit rek ci kawam. Xam nga affaire bi yëpp, parce que daf ma fa def ndox, ma fa yokkaat ndox. Lii daal yëpp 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 mooy dem all in one. Naa si def tam sweet pepper, waaye dama xaar ba lii ñor, moom moo ko faa def the last lifin bi laa ko faa def rek, waaw.
I'm lost without you. I'm lost without you.
So léegi maa ngi teg nii suma pool bi fii nii, pizza pool bi la, moom laa jël rek defal ko. Li dama def a little bit of butter, moom laa def. So léegi dama def butter a little bit fii. Bam seey.
Without you.
Waaw, suma gaay, gis ngeen suñ fried rice bi pare na nii. Very easy. Ku xam ne xëy na nen moom ñu bari dañ ko allergy, waaye su fekkee da nga allergy nen, mën nga ko faa ñàkkaa def, waaye dama bëgg rek pour mu am ba pare mu ngi am cafka bu neex nii rek. Very simple, keep ko simple. Ba pare gis ngeen suñ lifin bee ngi nii fi, moom tam pare na. Lii lañ koo lekkee. Xam ngeen ne lii healthy na de. Ñam fi tamit suñ salade bi, cucumber ak tamit tomato, dama ko season si, dama ko lifin si, def ko def si am salade am dressing mu neex a lekka. Soo lii rek la lañ am fii nii tey. Soo xaaral nag ma ñëw saafal leen ko. Soo gis ngeen lii nii laa leen amaloon tey, di leen wax ne lii mooy woon seen recipe ak ñun. Macha Allah, macha Allah. Soo dinaa leen gisaat su neexee Yàlla si beneen vidéo. Ma daw dem tegal muse ndax du soo mu ngoog. Soo dinaa leen gisaat. Gi ngeen lii, it was very easy. Ba pare tamit gis ngeen ne gis ngeen process bi yëpp from naka lañ ko toogee. Gaaw na, easy na, jaxas mbaxas naa rek comme ni ma ko defee ak yéen saay bu nekk. Fried rice bi tam gis ngeen naka laa ko defee. It was very easy as well. Ba ma mix ñaari rice, bulga bi ak beneen bi, normal rice bi. Ñu am fi nii tamit suñ salad. Soo gis ngeen mu ngi nii. Soo naa leen gisaat incha Allah rabbi. Bye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi suma mbokk yi.
Ma ne ko yéen ñëpp maa ngi la ñoo seet bu baax a baax a baax, di leen ziyaar. Man la waa seen xarit Home Cooking with Marie Bachir. Ma ne ko tey ma ñëwaat fii nii rek comme naka laa ko dee defee ak yéen Ramadan bi suy jotee rek. Gis ngeen ne suma advertisement yi hamper yi mu ngee daw. So waaye tamit ma ne pour ma ñëw rek tamit wan leen in details lan moo nekk suñu hamper yi. Léegi nañ dem ma àndaa yéen wan leen lu nekk suñu hamper yi. Su ko defee tamit ma wax leen tamit hamper yi naka laa leen koo senee ak naka la moo demee. Nii fii la moo nekka. So ma ne xaaral ma indi leen rek wan leen lan laa am suma hamper bi. So hamper bi gis ngeen ne maa ngi am suma set of seasoning ni muy five set of seasoning yi. Yéen a ngi gis five set yi. Ba pare tam ñu am suñ juice yi mu ngi nii. So yow yaay choose seen flavor nga bugga, dina am ñaar. Ba pare tamit ñu am fi suñ Ramadan essentials yi nga xam ne mu ngi nii. Am nañ coffee, tea, chocolate spread, teen milk, am peppermint. Ba pare am nañ fi tamit suñ am normal tea, am nañ fi jam, am nañ fi am tamit am mustard, vinegar, pasta, sugar, diwlin. Suñ dates yi ngi nii. Xam nga ne moom weeri koor moom mënut a dem without suñ dates yi. Ñu am fi mayo as well, so ak sugar. Soo gis ngeen lii moo nekk suñ hamper bi. Lii lañ laa raabal ba mu baax ñu deliver. Waaw, gannaaw bu ma leen wanee lu nekk suñu hamper yi, léegi fu mu nekk gis ngeen ne tamit raabal naa leen ko tamit ba mu rafet. Soo léegi ku ko bëgg rek, yow danga maa contact, su ko defee man dama la ko deliver direct to yow si sa loved one ko bëgg pour tey ma joxal la ko, ida sa njëkkee wala sa goro wala sa xarit wala sa am di jàmba, yéen ay choose daal. Ñu defaral leen ko ba mu neex a dee, ba mu rafet rafet rafet, incha Allahu rabbi. Lam na tamit seasoning yi tamit am na mini hamper pour seasoning yi rek, loolu seasoning rek moo faa nekk. Xëy na tamit su fekkee da nga bëgg tamit juice boobu noonu tamit mun leen leen koo tamit senal tamit seen loved one boo xam ne amul any essential. Kon yéen ay bañ Home Cooking with Marie Bachir, pour affaire bi yombaay yéen di leen wax yéen ñëpp, Ramadan Mubarak in advance.